Lo Création Touba Taïf. Téléphone 77 052 13 10, 78 430 79 80. Teranga Couture sopp Serigne Abdou Lahad Mbacké. Téléphone 77 851 98 38, 76 013 09 81. Ñoo leen di may Papis ak koor gi.
Yaay buur bi tax ñuy jaamu di.
Waaw. Léegi ngeen cool na. Saa foo jëma sob sax.
Saay man daal ngeen doon maa woo léegi te mënumaa ñàkk dem.
Woo.
Xam naa amoon naa yéene wooree koor gi fii ba mu jeex, mais nag liggéeyu jàmmoor laa yor.
Saa yi da nga toog rek ngeen.
Non, xam nga rek liggéeyu jàmmoor moom boo ko yoree moomatoo sa bopp. Ci suba ba léegi mi ngi may woo te man maa ngi mujjoon di insister di ko woo, mais mënuma ko jot.
Non, mais waat ko rek, waat ko.
Non, woo naa ko ba sonn mais dara.
Non, insistel, waat ko rek sa waay, waat ko.
Man
Insistel rek. Dem moom mënu ko def nag sa waay.
gis nga ba léegi.
Ah.
Ba léegi du dem.
Ah.
Xoolal naa dem rek, garaaw lu metti yàggul.
Waaw.
L'essentiel que mais dama lay conseil benn affaire rek laa lay wax pour nga bàyyil ma ko xel. Koor gi li ci des bariwul parce que tey la 10 su ma juumul, li ci des 20 fan rek la. Góorgóorlu ci ngir Yàlla nga woor ko. Xam naa ne mama bii moom comme que wéet nga ci kër gi, ci la koor gi di dàqee.
Non, umbele dinaa woor incha allah.
Waaw, l'essentiel que dinaa la namm nag tey sant bi ñeewantal naa la trop.
Non, ñoo far bilaay. Waroon toog de woon. Ah, sa waay nag.
Non, bàyyi rek ma daw, garaawul.
Xam nga rek yow sama waay nga, sama xarit nga, sama rakk nga.
Non, loolu moom dëgg
Mais xam nga rek ñu toogandoo ci gàlle bi nii woorandoo, xam nga.
loolu mën la dàqal, mais loolu mën la dàqal, mais nag lu metti yàggul. L'essentiel que daal man li ma lay wax pour bàyyi la ko fi mooy góorgóorlu rek, 20 jours rek moo ci des.
Waaw. Yàlla baax na.
Waaw, pour nga dóor ko mu daanu.
Xam nga rek ak buri bi nii geen, ñii di fëgg fii, ñii di kii fii.
Non, bëccëg, non, bëccëg nga xam ay jëndkati glace yi, mais fee boo demee mooy loolu noonu.
Woore fii daa neex rek faal.
Mais nag yaa ma gën a xam ñu càmmoñ bi, xam naa may daw.
Te dara. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ok. Ndam baale.
Baax na, rafet na doom de.
Merci. Ok. Yow sonn, damaa sonn. Waaw, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Yow rek fatt doomi aadama yi ngeen del woor parce que Yàlla nii naa mënuma ko.
Waaye jugal
Sooy
jugal jugal
góor.
jugal, amul looy expliqué, looy expliqué moo fi amul. Xool li ma def metti na ma.
Yow
Waaye looy wax amul lenn looy wax lan.
xanaa tàggoo man ne da ngay def kii ba dëkk.
Kan moo la tàggu dem? Kan moo la tàggu?
Waaw, yow nii yow yaa ñëw jënd sax nii te da ngay dem dëkk ba nii.
Sa waay woo dimbale ma ak ay nii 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 yu bari juróom jeex. Yow su ma la tàggu dem dëkk ba fan laay jaar? Fan laay jaar laa bëgg a xam. Xoolal bu ma sonal. Njur ne gi ngay lekk laa fajar gu jot laa bëggul.
Ban ñoo di ban.
Njur ne gi nga jël.
Xam nga tey wax naa la fan yëpp yow yaa ngi may wax ay njuur ni ay lax ay soow. Xoolal dugg maa ak yow ay njuur ne si oui ma bi ñu fi indee sa médecin ba léegi man bàyyi ma nekk sama óol laa quoi, man tranquille quoi.
Lan mooy óola la yow lu dul ndoxum si jël la nga ma naan. Xoolal bu ma sonal laa wax. Man damay woor. Bu ma jëlee sama njur ni pour xëdd waroo ko jël.
Man li ma la bëgg a xamal mooy man tamit xoolal. Bu jàpp ne da ngay indi sa médecin mu wax la waaw rek mën a waaw de.
Médecin lan?
Ki nga fi indi laa la wax, li mu wax dara amu ci.
Kooku di grand médecin. Xanaa xamu kooku.
Ah, li ma la mën a xamal mooy damay indi sama médecin man mu xool ma consulter ma.
Yow kan mooy sa médecin? Ban médecin nga fi indi?
Bu ko affaire garab yi ñaq ak reen ak sunguf ak ñaq.
Garab yi lan? Ren nag wala fa njaq ci yam di ci dugg fii ci biir kër gi laa wax.
Ah,
Nga ne man lan? Fii njaq ak ay ren du fi dugg laa wax.
loolu da nga koy waxaat.
Saa affaire tappale yi ngay def ba ko. Man la karmbat la siq de ku Yàlla bind.
Waaye léegi xam nga laa bëgg que ça soit la première, xamu nu ko tubaab bi waxee, la dernière fois ngay ñëw ñaam ay ñuur ne ñàkk, sinon xool dama lay ñuus yow.
Dem kuy ñus
Xam li ma la may day bëgg.
jàmbar ma ne karmbat laa siq de ku Yàlla bind. Man damay woor. Munu ma nag Reer 21 heures, kër gi 21 heures lañ njëkk a reer. Man mënu maa reer 21 heures ba pare di karman, man loolu defuma ko.
Reer yow ko lay toggal reer, yow jëndoo lu dul laax ak soow ak cere. Yow ko lay toggal reer, yow du jabar, yow ko lay toggal reer.
Du jabar. Yow ñaata kool moo fi dikkee nga fi dóor bis bi Yàlla sàkk guddi gi?
Fu muy jógee? Moo tax sa koor gi Yàlla gërëmu ko, koor di duxaan ko jom.
Sama njër bi boo ko laalatee man ak yow la.
Aju loolu. Wóor na Yàlla. Te doyul du ma xam nga ne du ma dal moom. En tant que sexan rek.